Li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi, ñu ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gaston Mbengue mi doon wax waxi taal waa Ndiassane, moom ci jëmi boppam ma ngay bëgg a tàkk jëppët. Yëral xët mu njëkk Vox Populi. Muy Sénéra di Corée di Synpics, ñoom ñëpp dal nañu ci kaw Gaston Mbengue, ñaawlu kàddoom yi bay xamle ne kàddu yi mu yëkkati, moom promoteuru lamb bi di it ku jege pouvoir bi, li ñu ko jàppe moo di ay kàddu yoo xam ne mën naa yëngal am réew. Fa mu ko waxee di ca télévision Walfadjri. Yéenekaay bi nee nañu waa Sénéra mise en demeure nañu leen. Réew mi Quotidien xëy ci jàngee ne Gaston Xaali Mbengue ak wax ji mu wax ba tax ñu di ko mbambaka ngawta ngawtee ci réew mi, li ko waral mooy Gaston dafa jaawale arène yi. Suur suwaane ko moo taxit wex na ko xat gaa ñi mayuñu ko dara. Muy Corée di Synpics, daanaka mer ba futt la ñu def. Moustapha Diop mi jiite Walf TV ak Walf FM ni ñu ci xët mu njëkk Walf Quotidien, groupe Walfadjri àndul ci waxi Gaston Mbengue yi. Mu xam le ne li waa Corée ak waa Sénéra wax dégg nañu ko, waaye waxi Synpics yi nag duñu ci wax baa ñu yëy di ca yàbbi. Ñu yàbbi wax ji te wax ci leneen. Journal Les Échos xamal nañu ne njiitu réew mi Macky Sall dalal na démb ca palais ba CUDIS, mu di waa cadre unitaire dialogue islamique Sénégal yi gàddu seen charte non violence di wër ñu leen ko signal. Journal bi nañu Macky Sall jël na engagement ci seen kanam ne dana def lépp lu mu mën ngir élection locale yi ñu jëm ci réew mi am ci ak dal. Ñu dali ci xët mu njëkk L'Observateur, fekkaat fa xibaar ba. Journal bi dem ci ba di ñu xamal ne li ñu mën a jàngee ci gisee Macky Sall beeg waa CUDIS moo di Macky Sall ubbi naw yoon ngir réhabiliter Khalifa Sall, Karim Wade ak compagnie. Djibril Ngom ak audience su kerogom ba woon ca palais de la République, Le Témoin nee nañu la ko tax a am loxob Farba Ngom jugu ci. Service protocole bu présidence de la République ànduñu woon ci audience ba, waaye maire bu Agnam di Farba Ngom moo forcé ba yëf yi am, convaincre président ba mu jël Djibril Ngom ci audience ba. Coow li ci juddoo juddu ci li ñu rayoon ba gas ko suul ci réew mi te bëgg ko dekkalaat, mu di poste premier ministre. Sud Quotidien nee nañu Macky Sall mi ko bëgg a dellusiwaat ma nga ca bu baax a baax, dina si pexeem ak i tegi plan mu war a jaare nag ci joyandi constitution bi, mu war a jurit beneen remaniement ci gouvernement réew mi. Coalition Ànd Nawle Ànd Liggéey, ci communiqué bu ñu jébbal journal Enquête, ñoo nga cee ñaawlu li ñu tuddee complot. Ubbil yéenekaay bi. Coalition boobee, l'homme des affaires bi di Serigne Boub jiite, directoire de campagne ba ñoo wax ne keroog dimanche dañoo gis ci benn site d'information bu ne dafa am genn kuréel gu tudd Génération pour la République gu bokkoon ca ñoom génn nañu ca. Waa kër Serigne Boub yi weddi nañu ko, nee nañu loolee musuta am. Kuréel googee ñuy wax te waa ji ñu naan Abdoulaye Guèye jiite ko, kuréel gi musuta bokk ci ñun. Doon na ko jéem nag waaye sottiwul, ndax dañoo dem ba ca biir gis ci aw doxalinam lu ñu doyul. Élection locale yi ñu jëm, Walf Quotidien gis na ci ay ministre de la République yoo xam ne candidat lañ ci. Journal bi jàpp ne bu ñu xoolee ba lajj ci élection locale yi, ñàkk seeni gox tama du leen ëppi buum. Yéenekaay bi lim ci Mansour Faye, Zahra Iyane Thiam, Oumar Gueye, Yankhoba Diattara, Matar Ba, Abdou Karim Sall, Aminata Assome Diatta ak Abdoulaye Diouf Sarr. Moom Abdoulaye Diouf Sarr, candidat Benno Bokk Yaakaar ca mairie bu Ndakaaru, doon it ministre de la Santé bu Sénégal, moo xëy séq waxtaan wu yaatu ak waa L'Observateur. Li ko président Macky Sall tànn muy candidat Benno, diggam ak kii di Amadou Ba, ba ci li muy proposé waa Ndakaaru mook ñi mu àndal, lu ci nekk moom Diouf Sarr wax na ci, ba waxi ci coronavirus bi ak variant bu bees bi ñu ciy dégg di Omicron ak taxawaay bi ci suñu réew di Sénégal taxawee ngir mën a xeex loole. Variant Omicron bi waral coow li ak fi ñu ko njëkk a dégg ci dindub Afrique bi di ci Afrique du Sud, la Sénégal nee nañu ber ko bàyyi kooku variant bu moytul fa la ñu jëm ak moom. Waaye dégg nañu ca teel ba kii di président Macky Sall mu ne àndu ci. Ñu ànd dem ci journal La Tribune. Ab laaj la xëye. Laaj bi moo di député yewoon di Boubacar Biaye ak Mamadou Sall yi ñuy tuumaal trafic ay passeport diplomatique ba Assemblée nationale dindi woon seen immunité parlementaire boobee ba léegi, lan la justice bi di xaar ngir lijjanti seeni mbir?
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal.